Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan ci MMD Média TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ñu ngi ak yéen nag fii nga xam ne moo di Touba Mbacké, fas yéene ànd ak yéen ci taataanal leen, dëgtal leen lépp li nga xam ne mooy tukkee fii ci màggal gi. Màggal gi nag di édition bu 2023, ngeen ci ànd ak seen chaîne télévision MMD Média TV. Mu doon équipe bu am solo, Moussa Thiam ak mboolem ñi mu àndal ci turu MMD Média TV, ñu fas yéene defal leen ay reportage yu am solo ci mboolem aspect bu mu mën a doon. Fii may wax ak yéen nag, ñu ngi fii ci entrée Touba bi, ci rond point bi nga xam ne moo nekk ci rond point Mbacké bi, di yoon bi jógee Dakar. Yoon boobu nag noonu yi ngeen koy séenee ci image yi mbokk yi, muy lu am solo lool. Embouteillage bu jéggi dayoo la, wone ni mboolem taalibe yi ñi ngi màggal si bàyyi ko fu ne. Dem ak dikk bi tàmbali naa xat lool depuis ci suba ak léegi, booba ak léegi tali bi noonu yi ngeen koy gisee xat na lool. Muy itam lu dajeek li nga xam ne moo di nawet niki bi ñuy yegsi ci guddi gi, daanaka taw bu metti ci la ñuy yegsi. Taw boobu nag bi ñu xëyee gis nañ jeexit yi nga xam ni def na ko ci guddi gi, waaye bi bët setee it mu doon ay jafe-jafe yoo xam ni daanaka noonu yi ñu leen koy wanee ci image yi, te moo di buntu mairie bu Touba daanaka dafa inondé ba mairie bi dafa inondé. Waaye tali bi nga xam ni moo jugee ci rond point Mbacké bi jëm fi nga xam ne mooy ancien garage ba tàllal jëm jumaa ja, tali boobu am na ci pàcc yu bari yu am solo yoo xam ni ndox mi da ko nangu ba yenn sens yi oto yi dañ koo baare. Léegi oto yëpp dañuy jaaree ci beneen voie bi. Loolu dolli ci ko doon li gën a xatal lii di circulation bi nga xam ni moo xatal circulation bi nga xam ni moo doon lu metti loo xam ni dana gën a gën a gën a metti ci bu ñu àggee ci bisu màggal gi, nit ñi daje, mbooloo mi bari, dana doon lu metti metti loo xam ni lu kilifa yi war a gën a gaaw baral jéego yi ngir dimbali ci nit ñi évacuer ndox mi, mën koo sotti ci yeneeni barab yoo xam ni nit ñi bu ñu yegsee ngir màggal si dana mën a doon solution provisoire. Waaye li ñu gis daanaka doon na lu metti loo xam ni ñenn ci dëkk ci yenn barab yi ñoom sax mënuñoo màggalee seen kër, mënuñoo dalal ay gan, ndax daanaka ndox mi dafa nangu seeni kër, dugg ci seeni kër day doon lu jafe. Ñooñi nag xalaatuñu sax dalal ay gan. Kon nu ñu leen noonu ñu leen ko wanee rek mbokk yi, noonu la ñuy wéyee ànd ak yéen ak MMD Média TV dem barabu jumaa ja ak li wër jumaa ji ba barabu ziyaar yi ak fépp foo xamante ne nii nit ñi ña nga fay dundal li nga xam ne mooy màggal gi fii ci dëkk bu sell bi, daan leen dëgtal, taataanal leen la nga xam ne moo fay bàyyikoo, dëgtal leen ko. Mu doonoon seen naataango Moussa Thiam fii ci Touba pour MMD Média TV.
Gisatuñu ni xanaa yemb rek koo seen ma ngay faxasu tëla su tafatam.
Mbokk yi, yéen a ngi gis nii fii mooy buntu jumaay Touba, mbedd bi jógee kër Serigne Saliou Mbacké jëm si fi nga xam ni moo di yoon bi jëm résidence. Mi ngi nii, lépp ndox la,